Xalaat di bokk li ñuy fexe di ca ànd, kenn ku nekk def ca la nga mën lépp. Bu ko defee ñu sellal mujtama bi ba dimbali bi nga xam ne moom nga dimbali sa doom bu juddoo, te mu wóor ne da ngeen di layoo ëllëg yii, da ngeen di layoo ndax yaruloo ko yaru lislaam, ndax tuddee ko tur bu baax, ndax jaarale ko woo ko ci yoonu jub, ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne tàyyi nañ ko fee lim. Yooyu yëpp nga teewlu ne ëllëg da nga koy layoo moom te bëgguloo mu yey la. Te itam bu loolu yëpp ñëwee, waxtu woo xamee ne sàggane nga ko, mu nekk ci mujtama bu yàqoo yàqoo yàqu, bu ëllëgee ba yàqu ba mu yàqu moom da nga ca am say masuuliyaat yoo xam ne day dal ci sa kaw lool. Te bu ëllëgee itam da nga daan waxtaane ci kanam tuuti yaru lislaam, nga am sa doom yàq ko, ëllëg boo fi jógee lu mu lay jëriñ. Nga xam ne kon li ñu tuddee asulta autorité, waajur bu ñu demee ba amatu ko ci doomam, booba li baax lépp rëcc na ko. Amul benn théorie ci àdduna wala menn mbooloo mu daje wala kenn kàttan boo xam ne mën na fexe ba nit ki du doomam daañu ko laaj ëllëg. Boo amee ay association yu daje ba naan dañoo war a amal droit wu doom ak droit wu doom, ba boo ko dee dóor, dëkkaale yi nga dëkkal am nañu sañ-sañ ñëw jël ko ci yow, seet fa nga xam ne daañu ko fa teral te duñ ko dóor, ñu yóbbu ko fa. Xam ne kon adduna yàqu na. Loolu li mu bëgg moo di yar moom na dakk bu mu amati, teg nit ci yoon bu mu amati. Waxtu woo xam ne nag ndax jullit ñi gannaaw ay jullit yoo xam ne mag ñu jàng xam-xam lislaam, fu ñu daje war nañu jiital kenn ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglee, rawatina koo xam ne xamagul dara ci àdduna, nga ne nañ ko may liberté, kenn sañu ko dóor, am na droit, wala moom 18 at ñu ne majeur na, léegi sañ naa def lu ko soob. L'islam xamul loolu. Loolu lu muy indi, loolu li muy indi ku nekk teg ci sa bët. Xam nga ne mujtama bu mel ne mujtamaat yii féete nu sowu, nga xam ne ab yonent musu fa feeñ, ay jàmbur lañu ci diine, xamuñu diine, ñu xëy nag am civilisation matérielle, civilisation industrielle boo xam ne bés leen a orienté jëmee ci beneen béréb, foofu la ñu bëgg a yóbbu. Buñ demee nag ba nga xam ne léegi sañatunoo yar suñu doom, nu nangu, ñu ne mu sañatu leen ko, nu nangu ne sañatuñ ko, ñu mën a nangu suñu doom dénk ko ñeneen ñu ànd ca wala mu ne pat suñu boo xam ne kon nun buumu gi nu takkoon ci lislaam fab nañu sisoo dagg ko. Kon nag ma ne jullit ñi dañoo war a dellu seen xel yow, ndax jullit al mu'min bi ñu ko waxee, al mu'min al aqil lay doon. Li Seydina Omar ne lastu bil xabbi wal xabbu laa yaxda'uni, man de duma truand, waaye truand du ma jaar fenn, du ma nax mukk. Jullit boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne al mu'min laa yuldaxu fil juhri marratayni, aji gëm duñ ko màtt mukk ci mu kan ñaari yoon, dugal sa loxo ñu màtt la nga génne ko dellu di dugalaat. Al mu'minu kon dafa am melo wu war a melo woo, mooy dafa war a njëkk a defar boppam. Njëkk a defar boppam mooy tafakkur bi ñu waxoon. Da ngay xalaat, xam adduna, xam yàqu-yàqu yëpp fu ñu jógee. Bi nga xamee ne dañoo misaal ne sëriñ ñett la: cheikhu taalim ñu indi ñetti sartam teg, cheikhu tarbiya sëriñ bi yare ñu indi ñetti sartam teg, cheikhu tarxiya ñu indi ñetti sartam teg. Cheikhu tarbiya ana lan mooy ay sartam? Sartam yi bokk na ci nit ki na xam sharia ba noppi, na xam jamono ji, xam yàqu-yàqu yi, xam jikkoy nit ñi.